Liku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Te ak bokk jullit yépp, gannaaw bu nu fàttalee sunu bopp yan bu diis gann boo xam ne Yàlla daf nu ko yan ci war a wëlbati, jubbanti, yar njaboot gi. Ndax ci fan yi ñu génn ko si néew, bari na ay xew-xew yoo xam ne benn bu ca nekk loxo dem na ca gémmiñ te ab tib yóbbuwu ko ca. La ko ca yóbbu mooy gis lu kenn musta gis, dégg ko, te mu jóge ci biir réew mi, nga xam ne ñépp genn njaboot geen. Loolu nag su amee ba noppi, la cay weesu weesu na ca, waaye teewul li ci kanam, li feeg yoon waa ngi am, waaxu si leen du jeex. Yan bi nu sunu borom yan ci war a teqantal njaboot gi, jubbanti leen bañ na coow ci aw yoon, nañ xam ne buñ ko yëgee buñ ko yëgut, ci la seenu defaru nekk fii ci àdduna ak àllaxira, te layoo day ñëw bis. Moo tax fexe ba kenn ku nekk maas gam dajeel mu dugal ca loxoom, loxoom na ca wét ba maas ga jub xocc, waru gar la woo xam ne du wàcc ñenn ñam taseel jamono. Suñu ko defut nag, àq ji ñuy toppantale te ñépp lañ koy topp. Ñi ko war a def, suñ ko wërta def, ñi ko mën a wax nañ leen ko wax bañ xam ne mi ngi xew. Ndax ca gannaaw a gannaaw am na xew-xew bu rëy bu fi xewoon, xew na ba mu mat 6 weer, bàyyi kam xewe woon ca moom door koo yëg, te moo ne ñi ngi bokk nekk ci dëkk bi. Kon bokk ñi war a yëg léegi am nañ wàll. Moo tax lu war ñépp daa am, lu war par kenn am. Li war ñépp nag, te bu ko ñépp bàyyee bañ koo def, bàkkaar war ñépp, moo gën a foor fuuf lii war par kenn tam di ko xantiwoo, di làqut di ko def te kenn du ko yëg. Moo tax bu ñu waxee ak njaboot, waroom xam-xam yépp juboo nañ ci ne ka ca jiitu mooy doom. Doom nag, waroom xam-xam yépp juboo nañ ci ne bu xasee ba juddu, daanaka yar ko weesu na. Bu xasee ba juddu moom, yar ko weesu na. Waaye ana fu ñuy tàmbalee yar ba? Dañu koy tànnal ñi koy jur ñoom doon. Foofu la ñuy jëkk tàmbalee, ndax mag ñi kat daa mel ne juumuñu woon ci di xool fi seen doom ju jigéen di dugg wala fi seen doom ju góor di dugg. Mooy sabab sax ci nuñ leen di xàmmee néeg néegaan yi ñuy dégg naan néegum nangam, néegum nangam, néegum nangam. Kenn ku ci nekk am na gaaf. Gaaf nag waxuma ga nga xam ne kenn soxlawu ko, waaye gaaf gu baax mooy dañ naan diw ñoom ay sëykat lañu, diw ñoom ay muñkat lañu, diw ñoom Yàlla def na ku dugg ci ñoom man Yàlla mën naa def sa wërsëg dolli ko. Na muy dolli ko moom day indaale ay yëfam, ndax borom barke lay doon. Waaye am na ci ñu xeet woowu it ku ca wuti sañ mën ngaa yaakaar ak njaboot, ndax yàgg nañ koo ràññee ci ñoom. Waaye am na xeet woowu it ñu néew lañ, ndax ñàkk a jaboot daf leen a yomb. Bokk yi nag, su fekkee tànn googu tegituñ ko fañ ko daan teg, lu ne mën naa xew. Da ngay dégg ñu ne kuñ la may, ñu ne doomi diw, doomi diw moom, diw moom du am diw moom du am doom, diw du jaboot. Xanaa dangaa war bu ñu ne la kuñ la may, nga ne gerte lañ ma may wala rakkal, moom muy jur diw. Rakkal wala gerte, rakkal mooy diw, doomi rakkal la. Rakkal ci boppam di gerte gu àndandoo gu bari, ñu nal ko, diw génn ca. Waaye diw moom ku ko takk doo jaboot. Mën ngaa niin nag, waaye doo jaboot. Moo tax ku dem ci téereb Sëñ Muusaa Ka boobu mu tuddee Wasiyatu Niswaan, Lii xew lépp ma nga ca. Te Sëñ Musaa Ka mag la. Sëñ Musaa Ka mi gane àdduna laata sëñ mag bi dem ci géej gi. Jamono yooyu ñu doon dund ñoom ci seenu tànn, Yàlla mën a def barke ci seenu làmmiñ sax, waxuma laa seen xalima guñ bind te mbind te fi des lu yàgg. Waaye soo ko jàngee da nga ca gis tolof tolof yi yépp mu ne ca wét. Waaye téere boobu it li ñu waxoon keroog Jaalibatul Buruur wa Daafi'atul Xuruur daf cay am, mooy léeg-léeg nga di ko jàng, soo dee góor muy wax ak yow ci foo jaar foo xam ne waru fa woon a jaar, wala jigéen di ko jàng mu mel ne moom lay waxal. Moo tax dañ koy teg ndànk, duñ ko bëgg sax dégg. Waaye moom téere bu yaatu la, bu tasaaroo la, lu mat a dem yëri la. Moo tax nit ki dañu koy tànnal ñi koy jur ba noppi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne kenn ku ne ci yéen ab sàmm la. Sàmm nag kenn du xëy xëy rek xamut luy nag, xamut luy xar, xamut luy bëy, ñu di ko sàmmloo. Dañ koo war a xamal xar li muy bañ ak li muy bëgg, bëy li muy bañ ak li muy bëgg, ak nag, ba ci mboolem yi ab sàmm di jiital di ko sàmm. Su ko defee suñ ko ko joxee xel man caa dal, ndax loolu lu wér a wér a wér la, li mu wax lépp wér. Waaye ñun ñëpp xam nañ ne ab sàmm saa bu jur gi jofee ba dugg dëkk bi, jur gu ci nekk kër gam jóge woon lay wutali. Jur gu ñëwuti sañ nañ ko laaj ana jur sàngam. Moo tax may yu bari yi ngay dégg, wolof itam àtte woon na ko. Da ngay dégg ñuy maye lu nekk, maye nii, mayeb sañ-sañ daal. Wolof nee na sàmm bi moom ki koy sàmmloo jël la ne ratt gi muy ratt ci jur gi ca tool yi, ca àll ba, sañ na ko, may nañ ko. May nañ ko it mu mën caa ratt maye. Waaye jàpp ab gàtt ne fattit rendi wala may keneen mu dem, déedéet, loolu borom jur gi moo ko sañ. Borom jur gi nag mooy wax ak noonu: yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Yéen ñi nga xam ne yépp ñépp li ñuy wax ngëm mi ngi ci seen deret, ngeen di wéy ak moom fu ngeen jëm jëm fa, bu ñu leen daggee ngëm nàccaale, fexe leen ba bu leen dem sawara. Nañuy fexe ba duñ dem sawara nag mooy teg seen tànk ci siraatal mustaqim, bañ caa maslaa. Waaye seenu dem kese doyul, na ngeen fexe ba ku ngeen yilif ak nu ngeen ko mën a yilife, bu ngeen geesoo gis ko mu ànd ak yéen jëm fa ngeen jëm. Boroom xam-xam yi nag niñ ko tekkee mooy dañ ne ni ngeen leen wutal ki leen di jur ba noppi. Suñ juddoo ngeen wutal leen tur wu rafet woo xam ne duñ jéppi seeni ña leen ko tudde woon. Ndax am na ku ñëw ci Sidna Omar di ko kalaame ak waajuram bi mu nekkee amirul muminin. Sidina Omar ne ko: yow de li nga def bariwul lu ma ko gis. Gis naa ku kalaame doomam, waaye ku kalaame waajuram nag, xanaa ma tàmbalee ko ci yow ba xam loo li nga ko kalaame lu mu. Ndax albayinatu ala almudda'i, ku kalaame yaay wax loo ko kalaamee. Mu ne daf maa tooñ tooñ gu rëy. Mu ne lum la def? Mu ne wutalu ma waajur, ku ñëpp xamoon rek la taseel ci mbedd mi, jël ko soxna ma juddu ca. Foofu tooñ na ma fi. Ñaareel bi it, wutalu ma tur bu baax ndax mbéréngaan la ma tudde. Ba ma waree jàngi, jàngalu ma dara, maanaam xamalu ma dara, tàmmalu ma dara, tàggatuma ci dara itam. Loolu de moo tax ma indi ko fi ba xam loo ñu ci digal. Mu ne ko dëgg-dëgg nag tooñ na la moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne nañuy wutal, kenn ku nekk na wutal doomam ndey ji bëgg mu jur ko. Su noppee mu xamal ko la mu koy xamal moo yarab lislaam bi ñuy wax rek. Ba ca jiitu mooy bu tàmbalee jàng lekk, wala sax bala mu ca àgg, su koy leel moom, su koy leel muy lekk, mu di ko leeral leele ndeyjoor, loxoom ndeyjooram.
Bu demee ba mat a lekk, ba mën a lekk, mat a lekk, mën a lekk, mu di ko toqi ci saa boo bëggee lekkati ak lum jamp jamp, na nga raxas say yoxo ba mu set wecc. Booy yekk, booy lekkit, del lekk yam ci sa kanam kepp. Te it bul tibb tibbaat te la nga tibboon lijjanti ko wut ba noppi. Soo noppee nga xool fa nga toogoon, yey rëcc di dem ca suuf, nga for ko ba mu set wicc, nga mee bu ndànk te bañ na ñallit jóg dem ba fële nga taxaw dem raxasu ji. Bu amee 7 at moom nañu ko tàmbalee tàmmal yi ay waajuram di def te Yàlla teg leen ko, muy jaamu Yàlla rek. Bu amee 7 at daal, saa booy julli nee ko ndax waaj nga, waaw wala déet, nga ne ko demal waaj. Su fekkee xamul luy waaj, saa boo jàpp ne ko kaay xool. Bari na ci kër yi nga xam ne kër yu dindi yu dund diine lañ, gone yu mën a jàpp te dalaguñ sax far, ndax gis lu bari lu ñuy gis ñuy jàpp lu bari. Kon su amee 7 at rek, li ñu war a tàmbaleeg moom mooy saa boo jullee nee ko ndax waaj nga wala waaw wala déet. Ki may wax nag ràññelewu ma ci doom ji góor ak ju jigéen, amul góor ak jigéen, ndax sëñ bu mag bi laaj na sëñ diw, noo def ak njaboot gi? Mu ne ko ah, ñi ci ay góor day ñi ci bari wàcc nañ, ñenn ñi mokkal nañ. Mu ne ko ñi ci ay jigéen nag? Mu ne xew. Mu ne ko moo ne Yàlla day buy fay xamut góor a def wala jigéen a def. Man amila saalihan min dakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayatan tayiba. Man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha. Moom amut góor, ràññelewut góor ak jigéen, tuddut góor wala jigéen. Kon bu amee 7 at nañ koy tàmbalee tàmmal jaamu Yàlla. Bu amee 10 at yu mat sëkk, moo xam yaa ko yore wala keneen a ko yore, bu fekkee kooka la ngay dund lay dund moom, gone gu amut, gu am 10 at, ñu ne ko ndax julli nga, mën a déedéet, bu waxut lu leer dañ ko war a caw. Caw nag Sëñ Mbàkke Buso waxoon na, leeraloon na bu ñuy caw donga bu munta ñàkk ana nuñ koy cawee. Bokk yi, doom ju baax ju war a wuutu ay waajuram, yonent yi ñaan nañ ko ba tàyyi. Seydina Ibrahima alayhi salaam mi ngi nii, doon na ñaan Yàlla mu may ko doom joo xam ne ëllëg gi si biir day bokk ci ñi yanu yan bi ba mu bañ a laal suuf mukk. Rabbi habli min as-saalihin fa basharnaahu bi gulaamin xalim. Waaye Seydina Ibrahima it, boo demee ci weneen saar, suratu Ibrahima alayhi salaam, ma nga cay wax fii yonent bi joxoñoon rek di jàngaleem jàngaleem, ndax Yàlla moo ko ne woon summa awxayna ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifa. Doon na ñaan Yàlla lam bëgg, waaye di ñaan Yàlla it mu musal ko ci li muy bañ, bu ëllëgee it muy dal li ko tàmbalee ci doomam jëm ci ay sëtam. Wajnubni wa baniya an na'buda al asnaama. Waaye yonent Yàlla bu ñuy wax Zakariya it moom tudd na ay sët far. Rabbi habli min ladunka durriyatan tayyiba. Ay durriya kese kese, ay sët kese kese kese. Ñaankat yi daawuñ ko ñaan, mooy jaboot rek, jaboot, njabootu kese kese si. Ñaankat yi dëgg dëgg daawuñ ko ñaan. Lañ daan ñaan mooy kenn ku ñëw ci seeni sët ya leen gën a sori, waxaale wuñ seeni doom, waaye na leen gën, na leen gën, na leen seeni doom gën, waxaale wuñ seeni sët gën ñooña, seeni sët gën ñooña. Li ma doon wax naan doomi diw du dara, diw sax du am doom. Gerte moo daje ak moroomam ak i moroomam, ñoom ñépp ñu àndandoo, ñu am ci ñoom yaakaar, tànn leen, jaarale leen fañ leen di jaarale, fu tàng sax, fu metti, ñu door a génn diw. Danañu leen xolli, tàggale leen ak seen xott wa, ñu ne dungu ci biti. Léeg-léeg ñu boxam leen, tàggale leen ak seen xott wu xonq woowee, dugal leen ci ak gën a dëbb leen bañ nooy ner.
Nga xay dootoo xàmmee kenn nag buuse bi ak kemb bi ak gàddarma gi. Ñu ne déet foofu, ñu defee ne foofu la ñu jàmm am na, ñu dellu taalaat, dellu leen suusal, dellu leen dugalaat ci benn machine boo xam ne yaari weñe leen di séq, ñu di leen bës bañ génn diw. Kon fañ jaar ba diw mën a am fu metti la. Loolu ay wolof la. Fañ jaar ba diw mën a am fu metti la. Diw nag su fekkee mënut a doon kenn ku kuy nii na laate kese kese, jëru ko woon. Jaroon nañu bàyyi gerte mel na meloon rek. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku juddoom ku nekk am ngaw sas, ndax suñu borom mi ngi la jox ndab lu set wécc. Lopp loo ndab lu set nag, loo ca bëgg yàq mën nga koo yàq, mën nga ko caa yàq. Mën na si caa yàq lu ñuy lekk wala lu ñuy naan wala sax seen ab safaan. Waaye daal lu ci waay def, lu ci waay mën a yàq, na xam ne ëllëg des na ko taaj taaj ndab lam doon yàq. Kullu mawludin yuladu ala alfitra, fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi. Dellu ca teg ne lii way jur di bàyyil doomam ëllëg mu di ko ko fàttalikoo, wala sax ñu bokk dund, waaye daal ñaak na ko ca lam yor, la ca am njariñ mooy ab yar kese. Ma naxala walidun waladahu afdala min adabin xasan. Su ko defee kon faw ñu delluwaat gannaaw, xool ñi ñuy jural suñuy doom. Buñ leen juree ba noppi, buñ dee taqoo ak ñoom ak buñ du taqoo ak ñoom yépp, ñu fexe ba ña ñuy teg ci seeni loxo doon sax ñu nu gën far. Ndax sëñ bu mag moo waxoon Maam Cerno, dénkoon ko ay yëf yafaan, bokk na ca sa doom seetal ku la jikkoom doy nga yarloo ko ko. Ndax am na ci sa biir kër nu sa kër di doxee noo xam ne sa doom yaroo fa dana jafe. Boo seetloo dañ daan joxe gone guy soog a wàcc, bis ba mu wàccee lañ koy boole ak mbootoom yóbbu ci kër saa bàjjan yi. May laaj nag ba xam saa kër saa bàjjan daa amatul léegi wala déet, ndax bu dee xale yu góor yi moom daaree tërbiye daa mel ne daal bu fekkee mi ngi amit, xam naa mënees na ko wañ ci ay waaraam, ndax nii gone yu jigéen yi téye wit lu leen neex def, gone yu góor yi leen raw, ndax ñoo gone yu góor yi ñoo koy andi def. Waaye ba fi saa bàjjan di nekk bañ naan diw daa tàmbalee sëqalu, xale bu jigéen bu tàmbalee sëqalu bari nañu ko xamoon. Mooy gone daawul ne cëpp rek am yetti at aw xew ñëw ñu létt ko mu mel ni ndeyam. Déedéet, dañ ko daan wat, dañ ko daan wat ba muy bëgg a am 18 at, ñu soog a bàyyi wat ga. Lañ ci jublu woon mooy dañ ko doon bañ a gëmloo rek ne ko jigéen nga, di ko week woo ci seen pekk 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 mooy ca wana wax. Ñi nga xam ne gone yi bëreewuñ noonu, ñu di leen teg ci seen penk, penk mooy seen pooj. Su timis jotee ba ñu reer ba noppi, ñu di leen wax ca mag ña. Lii ñuy wax naan damay wax diw lu baax, jariñu toon lii muy jariñ léegi. Léegi sax amatul njariñ. Bu jëkkoon bu ñuy wax diw kii mooy sa maam wala kii mooy maamam, dañoo bañoon bu xare ñëwee mu daw. Dañoo bëggoon mu am jom, ndax bëggut a yées ay maamam, bëggut a yées ay maamam ci ay taxawaay, daa bëgg a def lu ëpp lañu daan def. Waaye léegi nag suñu demee ba dama lay wax lu baax, diw la ju diw ko ju su ñëpp xam ko, loolu amatul benn njariñ, loolu jërul joxe alal. Moo tax dañu daan léebal seeni gone di ko jaare léeg-léeg ci bukkeeg lëg, ñuy am ay xel, kii di nax moroom ji, kii ko ëpp doole waaye kii da ko ëpp xel. Saa su nekk bu ñu dajee rek boroom xel mu génn ca. Xel nag boo ko déggee mooy ko yar rek, du def mukk lu muy rëccu. Waaye léegi bu timis jotee ana luy xew? Wëri fu waaye fi am waaye fi wii fi fu mu am dugg connexion. Bu jëkkoon ku gis kuy dox ci mbedd mi moom kenn di wax, da ngay defe ne dañ naan kii waxut ak kenn, ñii di ko gëm, ñii duñ ko gëm, waaye ku ne mën nga ko gëm léegi, ndax def ay casque sa nopp di wax di joxar bi dara wutale ko ndof gu jëkk ga rek.
Ndax waxut ak, mën naa bañ a wax ak nit sax, WhatsApp lay waxal. Su ko defee nag, loolu bi ñu fexee ba mu daj, nga xam ne gone léegi WhatsApp moo koy wettili wala Facebook moo koy wettili, lu ne mën naa am. Bu dee gone gu góor it, bu jàngut àllarba ci ngoon, alxames ak ajjuma it, daanañ leen sant ay liggéey yoo xam ne duñ tala dem fenn. Xanaa diir bu gàtt, mag ñi nanguwuñu woon gone ko toog defut dara. Am na kilifa ko fii ci dëkk bi, yarkat la woon. Saa bu masaa laaj ñu looy def, nga ne nekkuma ci dara, faaw mu def loola dara. Soo mënul dara lu may tari 20 isi, mu ne demal tari fa 20 isi te wax ca kaw ma dégg. Waaye léegi gone gu góor it dañ koy bàyyi muy tànn groupe bu ko neex dugg, kuréel bu ko neex bokk. Am na ñu dem ba ne seeni waajur da ngeen di caaxaan, li nga nekkoon ay taxawaalu la, kay ànd ak man ñu dem ci nangam. Am na ñu ko dégg seen doom ba tey ci jamono yii ñu nekk nii rek. Kon bokk benn faw ñu wàññi ko waat, xool ñii jur suñuy doom ba xam gerte lay doon wala diw lay doon. Ku bëgg a xam nag nu mu war a def ak doomam dëgg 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 dëgg, su fekkee jàng na alxuraan, na dem jàng rek saar wu ñuy wax Suuratu Luqmaan. Su fekkee xam na la muy wax, baax na. Su xamut la muy wax, mu dem ci waroom xam-xam yi ne leen Suuratu Luqmaan bi may dégg, ana luñ ca wax. Su boobaa dana xam yan bi nekk ci am doom, doom it dana xam yan bi nekk ci am waajur wala taxawu ci ab yar bu rafet. Bokk yi, layoo mi ngi ñëw ëllëg si biir. Am nañu am ay doom te xamuñu fu mu nekk. La leen ko teg mooy tànn luñu leen ay waajur. Qul il xaqu min rabbikum fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur. Am nañu it xamuñ ba xam kañu leen joxoon soxna, ñu tàggoog moom ci lu gaaw, xamuñ yóbbaale na, xamuñ yóbbaale wul, ba mu dugg ci yeneen loxo. Loolu nag tegg tànk jot na. Bokk yi, bu ñu demee ba nekk ci lislaam 1400 at yu teg luy bëgg a mat 50 at, jullit yi war nañu taxaw di xool, rawatina nag mbay ci say tànk. Am na ñaan ci sa bëti woom, waaye ay tànk la ab gopp di tàmbalee, muy dëpp néeg wala muy làndangam. Su ko defee ñu xool ñun ñan lañ bëgg ñu wutuñu ëllëg. Loolu jigéen ñi war nañ koo xool, rawatina góor yi nga xam ne nag jigéen ci seen yoxo lay nekk. Ndax bokk yi, film yiy dox ci réseaux sociaux yi te télé yi mën koo xëy na xànjang benn bis, woroom xam-xam yi ko xam nee nañ lu mu néew néew bu ci xasee ba dugg dana ci am ay at yoo xam ne kooka mën naa faatu ay ati at nekk ci kaw suuf ba ay yaxam funux te du far. Kon boog liñ ciy dugal ak di ko def lu mat a xool la balaa ñuy xalaat sax suñu diggante ak suñu boroom mi nga xam ne moom lu mu yàgg-yàgg moom duñ ko mës a rëcc. Yawma yafirru almaru min axihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi. Daanaka misaal mi mi ngi nii. Nit nuyu na baayam, mu ne ko yow la kan? Mu ne ko mën a diw. Mu ne ko moom kan? Mu tudd jigéen, mu soog a xam ne mooy doomam. Kooku tey bu ñu ñëwoon ne jàpp nañ ko, lan moo koy wax ne diw sa doom ma nga fa ba mu tax koo jóg? Kon yawma yafirul mar'u min axi ba ay ba àgg. Bu fekkee nag doom nit dana ko jur te du ko xam, yawmal xiyaama moo ci raw. Mu naan kee mooy sama baay, waral la yoog moom mu di ko daw. Loolu nag fii lañ koy réglé bala ñoo dem fële. Yal na Yàlla wàññi ñi nga xam ne dañoo faraw. Faraw faraw ci gëléem lañ koy jëfandikoo wala ak jur, mooy jékki-jékki rek génn daw. Jékki-jékki génn daw, mën naa bañ a génn kër gi, mën naa bañ a génn dëkk bi, waaye su bokkutut ak baayam wala maamam bëgg-bëgg ak pas-pas, daa faraw. Yal na leen Yàlla wàññi. Bokk yi, mbubb mi ma sol ni ñu koy wax Getzner. Boo demee dëkk bu ñuy wax Salzbourg, Xam nga lu ñu koy doyee? Dañ koy lal ci taabal yi restaurant yi, ak di ko def ay rideau, ak di ko def ay darab ak i ngegenaay. Waaye ñoom bu yàggutoo lañ soog a xam ne nit ñi dañ koy sol. Kon amul benn xayma, du dara, du dara. Te moo ne léeg-léeg nga jënd si mbubb moo xam ne nii boo fayee la nga koy ñawloo ak dàll yam war a àndal, da nga jënd tonop ceeb ak habillage portable ba muy àndal ak mbaxana ma muy àndal, mu wengal ko ak skolam askol, dana jënd tonop ceeb, dana ëpp 40,000. Bu fekkee daf caa am wëlis, nangami toni ceeb a ngi nelaw ci gaalam. Te moo ne ak am ñu ko soxla, ñoo xam ne bu leen ko joxoon duñ ko sol, dañ koy dem jaay jënd ko luñ lekk. Kon layoo bi dana metti lool. Moo ne am na gone yu taxaw temm ci dama bëgg a jàngi, bunt bu nañu fëgg ko. Mbubb yooyee boo ca summi woon yaari mbubb jox ko gone, du ko sol, da koy ëpp, waaye day dem jaay ko, paase ko dem. Bu mënee dem fu sori baax na, bu mënta dem fu sori mu dem fu jege, boole ko tàmbalee tumuranke nag, ndax génn na fi mu dëkkoon, waaye bàyyiwuñu leen xel. Waxaale wuñ nag yor ay kayiti xaalis mel ne kuy séddale ab jukki. Te mbokk yi, bari nañuy séddale xaalis ñoo xam ne di ko di sànni ay kayit muy dem ñiy for, te boo jukki woon ab jukki jox ko du ko mën a jàng. Te moo ne ci barkeb jukki la ko amee, barke jukkib alxuraan ci la amee kayit yi muy séddale. Waññi ko jot na, yan bi ñépp ko yanoo, waaye am na ñu ci raw. Bokk yi, koo xam ne boo ne ñëw leen ñu ñëw, boo ne dem leen ñu dem, nelaw waratoo koo dal, rawatina lii xew ci jamono ji. Te ëllëg si biir kenn ku nekk ak jamono nag des ko koy laaj, kenn ku nekk dañ koy laaj jamono la ca doon xew. Xawuma ko moom doon aw lay fa sunu borom. Li nit ñi xam fi mu toll nii ni mu baree te ruqe, xawuma ko woon du ma doon lay suñu borom. Yàlla na nu Yàlla dégg, defal dégg ak topp, te wàññi nu te musal nu seytaane ki bakkan. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko.
Yoon wu ñuy war a jaar ba ma Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.